Président Macky Sall dafa violer constitution sénégalaise en empêchant aux gens de respecter leur droit de manifester. Ñu bañal leen te moom ni ko Cheikh Tidiane waxee léegi, mu doon ko exiger en 2011. Gàcce weesuwul loolu, gàcce weesuwul nga nekk kilifa ci réew, jiite ay kilifa diine, waaye sa kàddu démb yi ay xale yu ndaw di ko teg wute lool ak sa kàddu tey. Te nag ba tey nga bëgg a taxaw, bëgg wax ne ñu ne la woowee kilifa, matatoo kilifa boobu, parce que sa kàddu jaratul dara. Téléphone yi ñu koy teg sax di ko baal sax, yenn yi day bëggee parce que nangootu ko dégg. Wante itam nañu xool lan moo xew tamit vendredi. Li xew vendredi mooy dañuy tere à des citoyens liberté de circuler. Barthélémy Dias di tëj ko këram du matin au soir. C'est un précédent dangereux. Lan mooy loolu? Lan mooy nit di manifester, ñu ne la doo génn sa buntu kër? Waaye encore plus grave pour ñun Sénégalais jullit ñu doon, ñu tere Ousmane Sonko liberté de culte, nga dem jaamu ji sa borom, génn julli. Te ba tey nag ñu ne ci réewu jullit lañ nekk, te ba tey nit ñi ñu ne duñu wax Macky Sall li muy def ni mënul nekk. Bu ñu demee ba nga xamante ne nag ci réew nee nañu opposition bii toog nii moom de moo yem dayoo ak président Macky Sall ak nguuram ak armée ak gendarmerie ak police am ak léppam ci doole pour indi paix, ñu ne ñun ñi ak moom ñoo yem, que ñun mën nañ indi jàmm autant que moom. Kon dama ni pouvoir bi kon nañu ko waddal, ñu xam ni pouvoir amatu fi. Parce que bu demee ba ñu ne opposition bi dañu woote jàmm autant que Macky Sall na woote jàmm, te Macky Sall ñu ne moom la ñu jox pouvoir, kon est-ce que Macky Sall mérite na pouvoir boobu nekk ci loxoom ba tey? Man dama naan déedéet. Dañu waroon kay wax ne moom mi nga xam ni moo yor pouvoir yëpp na taxaw, parce que moom moo yor doole, ndax nag moom mooy rey suñu ay rakk, moom mooy yor ay bal di ko tirer ci suñu askan. Waaye askan wi tam dama leen di woo, di leen woowaat, du ñu jóg ci di leen woo, ndax réew mi di Sénégal ñun ñëpp on est en danger. Fii ku yeewu am soxla ci hôpital mën ngaa dee, ndax hôpitaux yi gis nañ barki démb ay liir ñoo ci dee, waxantuma ak ay mag. Plateau médical bi ñëpp wax na. Waaye ma ne tali bii dañ ciy risqué suñu vie, ndax tey jii ci suba rek accident bu metti am na fii ci yoonu campement yéen, ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan. Moo na ñooñu manifesté wuñu de. Tali bi wóorul, hôpitaux yi wóorul, mbedd mi wóorul, fenn wóorul, parce que nit ñi dañ leen di agressé ci mbedd mi, di leen agressé seen biir kër yi. Loolu yëpp ñu ngi koy dund fii ci période bi. Ñu wëlbatiku démb doom am na ku demoon ci stade, moo ne manifestation yóbbu ko fa, politicien woote wu ay grenade lacrymogène, nee na ñaari moo tax mu ñàkk bakkanam. Kon dama ni est-ce que am nañu ñun war nañoo am tey taxaw di wax ak askan bi, xale yi bu leen manifester? Xale yiy dem ma ne la ci bëggal seen bopp dem ci ay làmb ñoo mën a ñàkk seen bakkan. Xale yi di wut tekki ëllëg dugg ci géej gi ñoo mën a ñàkk seen bakkan. Xale yi nga xamante ne defuñu dara, dañuy xëy liggéey, ñu agressé leen, ñoo mën a ñàkk seen bakkan. Kon ku wax ne xale yi bu leen xeex ngir seen réew, bu leen xeex ngir seen république, bu leen xeex ngir seen ëllëg, kon loolu ban xeetu appel la? Dama ni dee ngir xeexal sa askan dafa ëpp mukk, dafa ëpp foofu tuyaaba. Ndax dee ndax damaa demoon concert, wala ndax damaa génnoon doxantu ji, wala ndax damaa demoon seetaan ni làmb. Du parce que nag dañuy minimiser dee ji, parce que nag bakkan bépp bu rot rek dafa nekk naqar ci ñun. Mais nag combat bi day combat boo xam ne kenn du ñëw duñu ko mëneel. Te doyen Habib Sy wax na ko léegi, Sénégal dafay pays démocratique, te réew mii ñun tey ba ñuy ñëw fekk si ko dafa am luñ fi fekk, dafa am luñ fi fekk loo xam ne professeur Bathily rappelé na ko, mu nekk des années et des années de lutte, nit ñi di ko xeex, droit de liberté, liberté de se réunir ak leneen ak leneen. Léegi dañoo foog ni ñun dinañ nangu ñun Sénégal yàqoo ci suñu loxo yi, dinañ nangu ñun ndax jëmmi Macky Sall kese ak bëggam réew ak bëggam nguur, jëmm jooju tax kese ñu jël lépp lu nit ñi xeexoon ba jox ñu ko, ñu jël ko teg ko ci suuf ndax suñu bëkkat wala ndax suñu ragal wala ndax suñu am lu ñuy seet ci suñu ay confort personnel. Duñu ko def, duñu ko def parce que du suñu devoir, duñu ko def parce que jamono jii nga xamante ne dañ fi fekk lii ngeen yor muy xarale yi, lii ngeen yor nga xamante ne moom mooy rendre éternel bépp kaddu ak bépp taxawaay. Bu ëllëgee ni duñu ko tegal, duñu ko baar.
Naan démb bi Macky Sall ñëwee bëgg a réduire l'opposition à sa plus simple expression, des gens se sont couchés. Nous refusons d'être cette opposition couchée. Nous serons.